Gisuñu lu ko jar. Te góor ñi téyetuñu, waaye mbokk yi tamit ñenn ñi defatuñu benn effort.
Góor ñi dinañ bëgg téye sax, waaye seen mbokk yee leen ci dul jàppale.
Seen bopp rek. Waaw, seen bopp rek.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga dafa metti daal. Yàlla baax na. Papa Ousmane, kontaan naa ci yow.
Waaw, jërëjëf.
Bil naa la large la.
Large fenêtre.
Waaw kay.
Kon sëyu xale yi caay ju amul ñor la mag ñi ci jàpp.
Loolu am na de.
Ba suba ak jàmm.
Incha Allah nga ñëw ci ki kan la, ki kanati la. Jërëjëf Papa Ousmane. 9h44 moo jot. Dañ ciy ànd ak yaa oustaz, suñu imam bu mag mi, borom Thiès, borom TikTok. Oustaz, bu ñu waxee yërmande, faaw ñu wax patience, lu mënul ñàkk la, ñaar yëpp ay ànd.
Incha Allah Yacine, tey fa lañ jëm, patience, muñ. Muñ moo ñu sonal ñu ñëpp nag.
Laay ndeysaan.
Parce que dafa jafe te dafa diis. Te doomu aadama boo xoolee ngëm Yàlla ci ñaari base lañ ko tabax: baasu sant ak baasu muñ. Mu neex nga sant Yàlla, mu metti nga muñ. Parce que Yàlla subhaanahu wa taala dafa bëgg jaam buy dëgër, jaam buy muñ di bës xolam. Boo gisee Yàlla na inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur, bari na lu ma indi mu nekk jàngat ci àddina, nekk preuve nit ki war ci mën a jàng Yàlla, waaye ci képp koo xam ne muñkat la, ci képp koo xam ne santkatu Yàlla. Même àddina mënoo koo gañe loolu da ngaa muñ.
Dëgg la.
Benn woykat dafa wax ni àdduna bii ku fi bëgg a tekki di nga léewantoo ba tas.
Ba tas.
Xam nga léewantoo googu mooy jànkonte yi ngay jànkonteeg jamono. Jamono booy xeex ak moom dafa am noo war a xeexeek moom, parce que dafa metti. Te Yàlla subhaanahu wa taala, mais bu demee bañ naan wa in tasbiru wa tattaqu, boo leen muñee te ragal Yàlla, fa inna zalika min azmil umur. Loolu mbir mu dogg la, mooy seen objectif yëpp da ngeen koy atteindre. Mais gaaw a yuuxu baaxul. Gaaw ba ci cadre sëy bii ñuy wax, il fallait que muñ mënu ci bañ a am, parce que sëy mën lépp mënta neex, c'est impossible. Bu doon sëy yëpp ay neex, sëyu yonent bi ak ay soxnaam neex. Yonent bi da daan xëy di mbëkkanteeg soxna yi, di jànkonteeg ñoom ay problèmes yu metti, xeex naag ñoom ba Yàlla jël xeex bi gàddul ko boppam ni ko maa koy àtte. Bu dul woon muñ, àdduna tukki.
Dëgg la.
Léegi nag yow mënoo nekk ci biir kër gi, situation am nga ni waaw man violence ci biir sëy xawma ko, damay dem sama yoon. Bu fekkoon jigéen ju dund lu metti ci biir néegu sëy génn ñibbi, du jur njaboot gu baax. Gis nga Yaasin, Seydina Ali bi muy takk Fatima bintu Rasul, ma profitoo jàngal ñi nga xam ni yoruñu. Seydina Ali amul woon dara, moo gënoon a pauvre ci saxaaba yi. Da daan wax na ñàkk boo doon jëmm ju taxaw la dama koy rey. Seydina Ali, Abu Bakr ni Siddiq dafa bëgg Fatima, Omar bëgg ko. Yonent bi rejeté Abu Bakr ni Siddiq, rejeté Omar. Ndekete Yàlla moo ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam Fatima mii Xalil moo koy takk. Mais keroog bi yonent bi ñëwee war leen a sëy bi war a am, dañu laaj Xalil an sa can loo am, mu ne yoruma dara, lu suukar brada sax Alil yoru ko woon. Yonent bi ni ko mais Xalil, il faut nga def sacrifice, parce que nit ku ñuy may soxna il faut nga cane ko loo am. Mu ni ko benn gilet pare-balles laa am bi may xeexee. Yonent bi ni ko jaay ko, mu jaay gilet pare-balles boobu, ñu jël ko maye ko, mu takk Sayyidatuna Fatima. Sëy boobu moo barkeel tey ba sët yi ay ñoom Xuseynu ak Xasan lu ne juddu ci. Sëy boo xam ni 1000 francs moo ko takk, 2000 francs moo ko takk, mën naa xëy ëpp barke sëy bu 1 milliard takk.
Dëgg la.
Parce que yonent sallallahu alayhi wasallam moo ni ahzamu nisa nikaax baraka, maanaam sëy bi ëpp barke mooy sëy bi la gën a néew can. Bari na can gu mais nit di nga ko takk sax cane ko kaamil alxuraan, sëy ba barkeel. Yonent bi fekk na ñaar ñu bëggante, kenn ki amul lu mu cane, bëgg soxna si loolu. Yonent bi ne ko loo am? Mu ni ko ooma dara. Mu ni ko yoroo dara? Mu ko déedéet. Mu ni ko iltamis walaw xaataman min hadid, demal nga jéem a sabablu donte jaaroo la, boo ko indee ñu may la. Mu ni ko awma ko. Mu ni ko lan nga mokkal ci alxuraan? Mu ni ko ñaari aaya, ñetti aaya. Yonent bi ko zawwajtukaha bima maaka min alxuraan, may naa la ko ci saari alxuraan yooyu nga mokkal.
Aywa.
Kan mooy jël sa doom tey jii maye ko ci saari alxuraan ak kaamil?
Xalaatuñu.
Mais am na kër yoo xam ne man bu ma fa fëggoon ni dama bëgg sa doom kaamil laa koy canee, danga may dàq ca biti.
Ca biti kay.
Da nga naan ma alxuraan du ma ci jël ci maye sama doom. Te pourtant yonent bi def na loolu. Moo tax muñ yooyu nañ koy indiwaat. Yàlla Buy wax sax da ngay gis ni muy bëggee muñkat yi di muñ. Xoolal bi Yàlla naan ñi dëggu as-saabiriin, muñkat yi moom la njëkk a tudd. As-saabiriin was-saadiqiin wal xaanitiin wal munfiqiin wal mustaxfiriina bil asxaar shahidallah. Muñkat yi la njëkk a wax, muñkat yi la njëkk a tudd foofu. Moo tax loolu nañ ci bàyyi xel. Yàlla ne nag bàyyi leen xel ni jamono mënoo leen ci dund tudduma leen nattu. Dafa am crise yoo xam ni actuellement boo xoolee àddina yëpp, dëkk boo dem, réew mee dem, ñu ngi ciy laale. Te mooy baatu wala nabluwannakum bi Yàlla doon wax, danaa leen nattu bi shay'in minal xawfi. Insécurité dana am, kenn dootul wóolu sa bopp ci jamono. Jamono dana ñëw kenn ku ci nekk sa bopp dalay doy sécurité. Wal juux, jamono dina ñëw xiif dana leen lëjël, dootoo leen lekk ba suur. Wa naqsin minal amwaal, jamono dana ñëw seen salaire yi dootoo leen yor, boo leen fayee ko ci torox ngeen di nekk.
Ca Yàlla.
Ku daan fayee ko 300 000 francs, jamono na ñëw 600 000 francs buñ la fayee du la doy. Amaana 300 000 yi bu la doon dundal weer, buñ la fayee 600 000 du def ak yow 3 semaines.
Ci jamono jooju lañu toll nii de.
Yàllaa ko wax.
Waaw.
Waaw, ci la ñuy dund.
Wa naqsin minal amwaal wal anfus, jamono dina ñëw lu jàngoro tuuti tuuti faat bakkan. Lii dee par jour dana bari trop.
Dëgg la. Ci lañ toll nii oustaz, jamono ji yegsi na nii.
Ñii dinañu dee ku nekk ak ni ngay faatoo. Mel ni Yàlla day jël promotion di profito di rey nit ñi benn par benn. Da ngeen di xëy di dee comme ay weñ.
Moo tax ñu war ko jaamu. Te ñu war ko jaamu de.
Wal anfus wa samaraat, jamono da ngi ñëw naafiq ak fen ak sàcc gi ngeen nekk dana tax suuf gedd leen bala mu waroon a produire dootu ko produire.
Laa ilaa. Waaw, sécheresse.
Waaye nag wa bashiri sabirin la Yàlla wax, na nga bégal ñi nga xam ne crise boobu attan nañ ko, tijj nañ seen xol. Léeg-léeg nga ñàkk li nga gën a bëgg, ñàkk dafa
Dëgg la.
Wallaahi torop.
metti.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga ñàkk loo xam ne wóor na la li ngay ñàkk baax, bëgg nga ko, waaye il faut nga ñàkk ko, parce que àddina dana toll foo xam da ngay sacrifié wu, jël sama xol bi jaay ko ndax ñàkk ki ma bëgg, ndax bu ma ko ñàkkee sama àdduna defaru.
Moo li gën ci yow. Dëgg la. Sàllaaw, dëgg la.
Kon Yàlla neen nañ ci bàyyi xel. Boobu mooy première étape bu muñ bi. Léegi muñ bu njëkk ñetti étape la. Bi ci njëkk sabru alal balaa, mooy muñ nattu li Yàlla di indi si yow, feebar yi, ñàkk yi, problème yi. Bul gaaw a yuuxu. Am na ñoo xam ne heure bu ñu amee problème ci internet bi li ñu koy xamee. Man damaa contre ngay dimbali nit génne feebar bi xawi ko ci sutura bi, diw nangam kaay leen dimbali ko, woo tijji sa live te TikTok nit ñi di ñëw. Mais kooku war nañ ko mën a dimbali te duñ ko xawi sutura, parce que Yàlla dani ki ngay dimbali ci sutura moo gën ki ngay dimbali di ko wone àddina yëpp xam ko. Boobu baaxul. Li ngeen di def ci lu baax, in tubdu sadaqaati, alquran la. Yàlla nee na yu baax yi ngeen di def ak sarax yi, yu baax yi ngeen def boo leen ko nëbbee baax na, fa nexim maaxiya, boo leen ko feeñalee baax na, waaye wa in tuxfuuha, boo leen ko nëbbee nag jox ko faqiir yi, fa huwa xayrun lakum.
Dëgg la.
Ñaata nit la buggaan jël ci sutura faj seeni soxla nit yëgul?
Dëgg la.
Wallaay dëgg la, bari na fi de.
Bari na.
Wallaahi,
Dëgg la.
Ñaata nit la yóbbu Màkka?
wallaahi
Bari na.
Dëgg la.
dëgg la.
Pourtant ba tey taxawul ci télé diw ak diw may naa leen diw ak
Déedéet.
Dëgg la.
diw, mais loolu ngay def sa diggante ak Yàlla moo tax nga koy def. Kon na nga muñ nattu yi nga xam ne moo lay dal, feebar yi. Ñëpp a feebar, ñëpp a feebar. Yàlla nee na nag innama xarama rabbi alfawaxisha ma zahara minha wa ma batana. Yàlla xaraamal na yu ñaaw yi. Fawaaxish bu ko tuddi ci biir alxuraan muy ñaaw yi. Fawaaxish yooyu nag am na ci yoo xam ne axmaalal xuluub la, jëfi xol yi. Yaa ngi dégg, nga muñ ko, parce que xol yi lu ci mel ni macha allahu taala kiñaan, lu ci mel ni soxar, lu ci mel ni yéene di lu bon, bësal sa xol muñanteeg moom ba du am. Axmaalal badan mooy jëfi yaram yi, lu ci mel ni naan sàngara, lu ci mel ni sàcc, lu ci mel ni njaaloo, yooyu na nga ko muñ. Boobu mooy as-sabr.